Bi Ndar dafa soxla yeneen ak yeneen, parce que Ndar nag dafa nekkoon ci kanam ci lépp, mais tey dañu seetlu ni Ndar dafa dellu ginnaaw ci lu baree bare. Kon nag lépp loo xamante ni ñu ngi ñu ko fi tegal, ñu ciy yaakaar depuis boobu ba léegi ay at, te ñu wax te ñu dégg ñu ni financement bi bouclé nañ ko, lépp pare na. Li ñuy xaar rek mooy ñu réaliser hôpital bi. Hôpital de niveau 4, Ndar soxla na ko, te Ndar aussi dafa bokk ci dëkk yi nga xamante ni gis nañ fa pétrole, ñu war ko fa exploiter. Ñu toll ci diggante boo xamante ni tey faj bi dafa war a gën a jëm.
Mu nekkoon kon Ibrahima Diop doon wax ci turu ABCDR ya nekk foofule ca Ndar, ñi nga xamante ni ñooy woote seen bopp ay ndaw yu ndam si Yàlla maître Alioune Badara Cissé. Bu ñu jógee ci wàllum wér-gu-yaram, wax ci wàllum njàng mi ak SAES yëngu-yëngal. Tey jii nag la ñuy jeexal sax seen 3 fan grève yi ñu nekkoon. Ndaje doxoon seen diggante démb ak nguur gi, waaye juboo amu ci. Loolu nag étudiants yi tàmbali di tiit ndax mën naa jur jafe-jafe ci njàng mi, dem sax ba yàqal ne leneen. Li ñuy naqaru mooy nag université yi ni at yi di tegalantoo, doo xam roofalante di dugalante, kenn xamul année bu jeex ak année bu commencé. Nafissatou Sylla.
Chaque semaine parce que dañuy jël benn 2 fan wala 3 fan ñoo xam duñu jàng, te loolu day am benn jeexital bu ñu am ci njàng bi ci étudiants
yi. Noonee la ko étudiants yi ragalee woon retard ci seeni njàng, te su naree wéy mbir yi dana gën a tar.
Khadim Diène, coordonnateur des étudiants de l'université Assane Seck de Ziguinchor. Loolu nag boo ko boolee, daanaka université yëpp ñoo nekk en retard. Bu SAES nekkee di def en grève, je pense que ni loolu dafay wàññi bu baax a baax a baax année bi, gën ko retardé, te loolu itam conséquence ci étudiants yi rek lay nekk encore une fois. Donc c'est pourquoi ñuy ñaan bu nu mënee dakkal grève wala ñu xoolaat beneen méthode bu nu mën a defee grève, vraiment ñu def ko. Loolu da baax lool ci étudiants yi, dina baax lool pour université sénégalaise.
Étudiants yi nekk ci université Iba Der Thiam bu Thiès, ñoom ni njeexital naam mënu cee ñàkk, donte sax ñoom gis nañu ni SAES li muy xeex da ko war. Adama Sow Kébé di président conférence bu étudiants yi.
Kenn mënul wax ni ñoom bu ñu defee loolu du mën a am impact ci njàngale bi. Néanmoins seeni ay ñaxtu lu légitime la et que lu état war a indi solution la. Waaye boo xoolee ci wetu SAES, ñi nga xam ne ñu ngi ñooy étudiants yi nekk ci université yi, ñu ci bëri ñu ngi ñoom tamit di grève. Faut que mu am benn waxtaan boo am solo pour solution mën a am ngir ñu mën a dépasser situation bi. Déjà suba ak rencontre bi nga xam ne premier ministre convoqué na ko, loolu première jéego la, waaye da doon baax ci rencontre boobu ñi nga xam ne ñooy étudiants yi tamit ñu mën ko teewee, bokk ci waxtaan bi.
Ci Ndakaaru nag, xalaat bi ni mel tamit la étudiants yi am. Ñoom sax jaaxle nañu loolu te ànd ak njàkkare. Serigne Gakou Aïdara di coordonnateur école ak institut yu université Cheikh Anta Diop, li mu gis mooy ci ni mu gën a gaawee ñu amal sortie de crise.
Lu ñuy jaaxal la te luy indi njàqare la si étudiants yi. Loolu moo tax ñun taxawaay bi ñu ci am mooy di wax ñaari parti ñu jiital intérêt étudiants yi, jiital intérêt université yi, parce que yite woon nañ lu ne jamono ji lu weesu ñu dakkal njàng meeg njàngale mi, ndax benn fan boo xam ne jànguñu ko rek ay répercussions lay nekk, te pour ñu dabu ko mën nañu jëlal benn ayu bés wala ñaari ayu bés. Jàpp naa ne ñoom ñaar ñëpp ñoo war a toog. Bu fekkee ni ñoom ñaar ñëpp déggoon nañ que ni li waa SAES di laaj lu yoon nangu la te nguur gi bañalu leen ko, mën nañu waxtaan ci naka la ñu koy mettre en œuvre ba étudiant bi nga xam ne moom laalee wu ci, taxewu ci, bañ a yëg réeroo bi am entre SAES ak nguuru Sénégal.
Ak nu mu mënti demee nag, étudiants yi am nañu yaakaar ak xel bu dal ni mbir yi dana sotti, ndax ñoom gisuñu lenn lu dul jóge ci jafe-jafe yi ñuy dund ci seen wàllum jàng.
Nafissatou Sylla wax ci leneen jëm ci weeru koor gi nga xam te ne ñu ngi koy dëgmal ci marché bi nag, rawatina marché Tilène. Gis nañ ne suukar, diwliñ ak ceeb am na te njëkk yi yokkul. Leen rek la askan wi di joytu mooy jën bi nga xam te ne jafe naa gis jamono ji. Reportage Ndeye Ndoumbé Diop.
Aïda Samb am lu jege 40 at, ñu fekk ko ci benn taabalu ndugg muy waxaale, mu ñuy xamal ne jën jafe naa gis ci marché bi jamono ji.
Jën moo cher, mooy problème mu marché moom. Nga jën bu yombee rek sa ndugg yomb, légume am sa ndugg yomb, mais jën moom mooy problème mu marché bi moom. Kër yor ko dafa metti, dépense yi la ciy war dafa bari, surtout koor li ngay dépensé day bari. Bateau de pêche yi nga xamante ne dañ ne waxoon ne nangu nañ seen licence yi, ñu dimbali ñu ci sunu bateau yi di mën di pêcher daal, di ñu indil jën yu baax yi, ndax jën yi actuellement, jën yi nekk ci marché bi, jën yi bon rek a bari.
Fanta Dansokho moom li muy ragal mooy suukar manqué ci jamonoy koor gi.
Légume am na, mais ndugg bi xaw na cher. Jën moo amul ak yenn yu sew sewaan yeeg diwlin ak yooyu noonu moo xaw a cher tuuti. Parce que lépp looy togg di ci def diwlin, booy ndogu di nga defal suukar, bu ñu ndogoo ba noppi ngoon reer ceeb la ñuy lekk. Xam nga sénégalais yi dañoo bëgg a ceeb, bu manqué moom dinañu jaaxal trop, parce que ñun ñi di ñëw marché di ko ndugg si duñu xam fan lañ koy jëlee. Dañuy ñaan Yàlla muy am rek.
Ak doole poos.
Jaaykat yi ñoom ci seen wàll di dalal xel yi.
Lépp am na fii daal, mais man de gisuma ci changement.
Suukar am na, diwlin am na. Instant yi manqué bi xaw ma ne ci kanam. Diwlin xaw na cher, xaw na cher ak ceeb parfumé instant yi moo xaw a cher quoi, mais instant yi am na moom. Xëy na fii koor gi xaw ma nu muy mujjee, mais instant yi am na.
Ci jamonoy weeru koor, lu ñuy jëfandikoo denrée yi bëri lool. Loolee tax way jëfandiku yi di woo autorité yi ngir rekk ñu def seen kéemtalaay kàttan ba duñu nemmeeku benn yokkute ci njëg yi.
Ndeye Ndoumbé Diop des ci marché yi ba léegi ak marché Kaolack. Foofu nag maire bi moo jugal commerçant yi nga xam te ne dañuy lal ci avenue John Fitzgerald Kennedy ca marché central ba ci anam yu dëppoo ak yoon. Tere na leen nag ñu daal di fay lal, ndaxte loolu mën naa jur ay jéye lu ci mel ni accident. Nee neen tamit bépp commerçant bu ko jëfewul daan mën na cee fekk. Dañ ci déglu Babacar Diack, moom nag lañ dénk lépp lu soxal wàllu marché ci commune bu Kaolack. Ay kàddoom ci micro Fatou Mbow.
Mbedd bi ñu nekk nii moom la ñuy wax rue John Fitzgerald Kennedy, moo jógee ci SGBS bi dem fekk route nationale 4 bi. Mbedd la boo xam ne réputé na bëri trop fréquentation par ambulants yi, te li ko waral benn boo xoolee saa yu fi ñëwee ngay fekk ñu tali bi. Donc li ko boole yëpp mooy marché hétérogène la. Donc da ngay gis ay jaaykatu yu jën, jaaykatu légumes, ambulant ak yeneen xeet yoo xam ne ñu ngi koy jaay te waroon mën a libérer voie bi, mais toujours si digg tali bi la ñuy toog di jaay, alors que tali bi boo ko xoolee oto yi ñoo si war di jaar en particulier, mais finalement oto yi bu ñëwee sax dañuy ñaan ñoom ñuy jaay ñaan leen pour mun a jàll. Donc loolu nag mairie bi depuis 2 ans mu ngi def ay déguerpissement ak ay opération, créé na site pour mu leen si, mais présentement li ci des mooy que ne chaque fois duñu mun a am résultat yi ñu soxla. Maintenant préfet nag moom si ndigalu gouverneur moom moo ne gouverneur jox ko ndigal que mbedd bi li ko dalee na la ci kaw banque bi ba wàcc dem jëli route nationale bi, bu fi kenn defati stationnement, maanaam gaara fi sa vélo mbala sa oto sànni ko fi, bu fi kenn tegati table di jaay, mais aussi bu fi kenn lalati di jaay. Ñoom nag ñoo koy assuré ak police nationale, ñun dañ leen si accompagner. Arrêté nag su ko préfet génnee nekkul daf la leen dafay jàpp sa marchandise def loolu, mairie koy def. Moom nit ki lay jàpp ci boppam yóbbu ko teg ko daan yi mu koy daan ci li nga xam ne moom la ko aaye. Mairie am na benn période mu defar fi benn marché tegal ko. Déjà marché bi ñëwee gars yi dañoo duñ ci toog, am ñu dem toog, mais maire fexe ba amaat idée ne nañ ko defar. Alors képp koo xam ne day jaay mu dem dugg ci marché boobu.
Des ci marché yi, dem ca marché Corona nekk ca Tamba. Foofu tamit lu mel nañ fa nemmeeku ay yoon yu ñu fatt ndax jaaykat yi lal fu ne, waral sax ba délégué marché Corona foofu ca Tamba di sàkku ci kilifa yi ñu daal di leen di dimbali ci mbir moomu, ndaxte jafe-jafe nen nañuy dund. Dañ ciy déglu Mamadou Camara. Mamadou Camara mooy délégué marché Corona bu Tamba. Ay kàddoom ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Marché Corona dañoo am ay problème. Premier problème bi mooy d'abord ñëpp dañoo génn toog ci kaw tali, tali yëpp dañoo fees. Man nag en tant que délégué ak suma comité de gestion bind nañu ay lettres adressé ko tous les autorités, mooy le préfet, le maire, le gouverneur, pour wax ñu jàppale ñu, parce que loolu bu mu toll nekk na benn danger permanent. Ñëpp génn toog ci kaw tali bi, oto yi pour ñu jaar problème la, moto yi pour ñu jaar problème la. Deuxième mooy problème électrification. Marché bu nga xam ne plus de 2000 personnes ñooy jaay ci marché bi, dem na ba marché bi tey amul courant, mooy marché bi amul sécurité. Ñu ngi koy jooytu. Loolu mooy sunu problème yu gën a rëy. Nit yi du ñu génne ci mbedd yi, même la mairie du am lu nga xam ne moom la nar a am ci marché bi. Donc bu mairie amul recette nag, ñun tamit du ñu am investissement. Moo tax ñu ngi ñaan autorités yi ñëpp nañ ci jàppale. Problème marchandise actuellement, ndóol bu nekk ci biir région bi, mais ñun commerçant yi mënuñu jaay dara dara. Da ngay jënd bagage ba mu yàqu sa loxo, doo am ku koy jënd.
Mu nekkoon Mamadou Camara di délégué marché Corona foofa ca Tamba. Ñu leen ko doon wax sànq jëm ci grève bi nga xam te ne SAMES di syndicat médecin yi tàmbali na ko tey jii di grève 2 fan. Loolu nag sooxeel paj mi bu baax la baax a baax ca diwaanu Ndar. Reportage Seyni Diop.
Grève bu 3 fan yi nga xamante ni SAMES daan na koy jël, daan nañ koy topp bu baax a baax fi nga xamante ni mooy ci diwaanu Ndar Géej. Ci hôpital bi li ñu nemmeeku mooy ñii di malade yi dañuy ñëw ak di dem. Daouda Sy moom nga jógee ci Thillé Boubacar xamle na ni lu jëm ci wàllu grève bi nekk na loo xamante ni luy metti la ci ñoom.
Loolu moom baaxul si réew, wax dëgg Yàlla. Nit yi ñoo xam ne ñëpp dañu feebar, ñëw nañu fii bëgg faju, amul ku leen di faj. Loolu dañ ko war a arranger.
Mamadou Lamine Diallo, kenn ci ay waajuram moo daal di faatu. Moom ma nga jógee ca Ndakaaru démb ba léegi mi ngi def ay pexe ngir mën a jël corps bi, waaye nag nee na jafe-jafe yi ñu fi am ay jafe-jafe yu tar la.
Fii dëkk bi fu mu toll nii, grève, grève, ñëpp waroon nañ grève, xam nga mu des médecin. Defe naa médecin moom, wax dëgg Yàlla moom, ak nuñ ko mënta réglé rek, Sénégal fu mu toll tey grève médecin moom ëpp na, surtout nag.
Grève bi nga xamante ni SAMES ak yenn ci ay techniciens daan nañu koy amal, mel na ne nag ci diwaanu Ndar Géej ñu ci bari dañ ko daal di topp. Docteur Bakary Soga Bodian di wax ci turu SAMES.
Mot d'ordre bi respecté nañ ko, respecté nañ ko.
Comme semaine passée nañ ko defee woon ci 2 jours de mouvement d'humeur yi, urgence yu ñu war a def yëpp ñu ngi koy respecté.
Ci Ndar Géej nag, li ñu nemmeeku mooy ñi nga xamante ni ñooy malade yi dañu ñëw ak di dem. Ñu ci bari nag seen xol dafa naqari, ndaxte jàpp nañ ni lii le jaaduwul benn yoon, te kon ñaari pàcc yi dañu war a waxtaan. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, bu nu jógee Saint-Louis dem ba diwaanu Mbour, wax nag lu soxal wàllum guerre ak tamit njuuj njaaj ci yore alal réew mi. Ngir nag moytu lu ni mel niñ ko fësalee ci rapport Cour des comptes, moo waral nag Direction de la promotion de la bonne gouvernance jamono ji di xal yoon ngir nag yorin wu sell ci alalu réew mi. Am na sax benn comité scientifique boo xamante ne taxawal nañ ko ci ndaje bu ñu amal ca Saly. Ndeye Mati Dieng.
Ay universitaire, ay xeltukat, société civile ak ñeneen ñoo ànd ak bànqaas bi nga xamante ni ci nguur gi ñoom la ñu dénk liggéey ngir ñoŋal yorinu xaalisu askan wi. Ñu nama tëgg benn plan stratégique boo xamante ne buñ ci xoolee dinañu gunge Vision 50 ngir mu mat, waaye itam daal di maytu yàqum xaalis bi nga xamante ne jamono ji Cour des comptes daal dina koy fësal. Abdou Karim Lo mooy jiital comité scientifique boobee.
Te principe yooyu, transparence mi ngi ci, mooy ñu leeral. Redevabilité mi ngi ci, mooy li nga def nga rendre ci compte, wax na nga ko defee, la nga ca dépensé, foo ko dugal. Loolu lépp il faut que mu leer. Ak participation, fexe ba mbir lépp lu ñuy def rek ñëpp bokk ci.
Société civile nga xamante ne ñu ne noflaayu askan wi moom mooy seen yitte, daal dina ma ànd ak nguurub Sénégal ci boobee liggéey. Waaye nag ñu gis ne liggéey ba wàññi ger dina doon jéego bu rëy. Malick Diop mooy coordonnateur du programme d'appui à la société civile.
Gouvernement bi, bi mu ñëwee dafa indi jub, jubal ak jubbanti. Loolu mënoo ko def te yorin bi gënul sell. Moo tax ñun société civile bi nga xam ni loolu rek la ñuy yëngatu. Moo tax tey ñu ñëw nekk à côté de la direction de la bonne gouvernance, tëggandoo ensemble politique publique yi.
Boobee plan stratégique, ginnaaw bi ñu ko tëggee ba noppi, dinañ ko jébbal njiitub réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir ñu daal di koy jëmmal. Alassane Gueye mooy directeur de la promotion de la bonne gouvernance.
Document boobu, bu ñu ko bindee ba pare, liggéey bi mooy fexe lépp lu jëm si wàllu corruption, lépp lu jëm si wàllu bonne gouvernance, waaye lépp lu jëm si wàllu yorin bu sell si biir Sénégal nekk yorin bu mucc ayib. Loolu mooy tànki document bi. Tey président de la République si loolu ñuy xaar.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng daaneel ak JOJ di Jeux olympiques de la jeunesse war a am fii ci Sénégal ci atum 2026. Tax sax ba ministère éducation daal di ànd ceeg waa COJOJ daal di nag tàmbali concours bu jëm ci fexe élèves yi nag defal ay mascotte lu ñeel Jeux yooyu la. Tey nag lañ doon amoon concours bi, élèves yi bokk ci, ku nekk nag di yaakaar jël ndam li. Reportage Koumba Sagnane Faye.
Afrique ndax dina am mascotte bi gën a taaru ci histoire JOJ? Ñu ngi fii ci centre d'examen bu école Manguier 2. Élèves yi nar a sëgg daal di imaginer mascotte bu njëkk ci histoire JOJ Afrique, ndax ko créé jox ko it tur. Seen at diggante 12 jàpp 18. Ibrahima Wade mooy coordonnateur général bu comité d'organisation JOJ Dakar 2026.
Xanaa mascotte bi gën a mucc ayib bi nga xamee ni àddina mosu koo gis. Te gëm nañ ñu ndawi Sénégal ak li ñu xam ci Sénégal ak li ñu xam ci ndawi Sénégal, man gëm naa ni ci 500 ndaw yooyu dinañ ci génne mascotte bi nga xam ni moom la ñuy xaar war ko àddina.
Concours bi nara dugg ci taarixu JOJ Dakar 2026. Lu tollook 500 ndongo fépp ci Sénégal la ñu dajale. Xelam dal ci li mu gis ni organisation lu ñeel kii gagné. Ab jury national la ñu amal. Ban neexal lañ ko war a mën a jox?
Am na jury national bu ñu taxawal. Jury bu am na ci ay professeurs d'université, ay philosophes, ay artistes, ay acteurs culturels, représentants de la presse sportive ak surtout waa ministère de l'Éducation nationale, ministère des Sports ak comité d'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse. Ñoo ñëpp nag ñoom ñoo am responsabilité càmbar liggéeyu xale yi, ma nga xam mooy liggéey bi nga xam moom la ñu gëm ni moom mooy représenté, mooy incarné mascotte bi nga xam ni moom la Sénégal nama wan àddina. Am na dessin bi waaye am na tur bi tam. Suñu xel dal na.
Ministère de l'Éducation nationale nekk en partenariat ak comité olympique JOJ Dakar 2026. Ndeye Khady Diop di secrétaire général ministère bi ñëwoon fii ci centre Manguier ngir superviser concours bi.
Concours bi tey la commencé ci 9h et sur toute l'étendue du territoire, maanaam dañoo bañ a def benn discrimination, dañuy mettre en avant les principes même de l'olympisme, la participation. Ñu def nag benn dispositif national sous la supervision du comité national de préparation.
Noonee door beneen découverte artistique bu ñu nar a def, talent élève u Sénégal fu seeni ci feeñ.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Fama John. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogo.
Wàllum xibaaru bitim réew, Guinée Bissau lañ koy tàmbale ak ndaje diggante délégation bu CEDEAO ak ay parti politique yi fa ne.
Ab mission haut niveau ñi bokk ci CEDEAO egsi nañu dimanche ci Guinée Bissau, waaye nag démb ci talaata ji la leen ay leader politique daal di dalal. Sabab li mooy fexe ba ab déggoo daal di am ci way politique yi.
Ñoo di ceek Soda Thiam.
Waxtaan googule nag mi ngi daal di am ci diirub 2 waxtu. Mi ngi daal di amoon tamit ci diggante njiitalu Parti du travail bu Guinée-Bissau, El Hadj Botche Candé, ak njiitalu Parti de la rénovation sociale, Félix Nandungue, ak délégation bu CEDEAO. Bu ñu sukkandikoo nag ci njiitalu Parti de la rénovation, CEDEAO dafa ñëw ngir déglu organisation bi. Daal dina expliquer itam situation politique bi nga xamante ni moom la Guinée-Bissau di traversé jamono ji ak jéego yi nga xamante ni ñu ngi koy jéem a taxawal ngir trouver ay solution. Président bu Guinée-Bissau nag dafa déclaré woon ni ki dimanche gi ñu génn que ni élection présidentielle yeeg législative yi dinañ ko amal 30 fan ci weeru novembre, te moom njeextalu mandaawam ñin ñi ñi ngi koy lam-laamee. Bu ñu sukkandikoo sax ci kujje gi, mandaawam niki jeudi gi lay jeex, ne Embalo dafa prêté woon serment boo xamante ni ci diirub 5 at la waroon a toll, te loolee mi ngi amoon 27 fan ci weeru février atum 2020. Communauté internationale bi nag ñoom dëggaloon nañ na élection ya, waaye ñëpp xamoon nañ ni résultat yi nit ñi ñi ngi ko doon lam-laamee, rawatina sax chef de l'opposition ba woon di ancien premier ministre Domingos Simões Pereira. Ci ab communiqué boo xamante ni daal dinañ koy fësal niki démb, moom Domingos Simões Pereira daal dinay wax que ni partenaire yu Guinée-Bissau, il faut que ñu def seen xel ni kii di président Embalo nekkatul représentant légitime bu état bu Guinée-Bissau.
Soda Thiam. Soxna Fama, dañuy wéy dem ba réewum Bénin. Foofu nag taxawal nañu kuréel gi nga xam te ne moom lañ dénk xoolaatu code électoral ba.
Ci tàmbalik ayubis gi ñu ne, comité ba daje na ak njiitu réew mi di Patrice Talon ca palais présidentiel ba ca Cotonou, capitale ba. Ci atum 2023 nag, moom Patrice Talon moo daal di joxe ndogal ñu ndigal kon ñu samp lii di comité boobule, di ab démarche boo xamante ni ñu ngi koy amal ci wàccaayu élection générale yi am at bii di ñëw. Juróom benn membre nag ñoo ci bokk, ñeent ñi société civile la ñu bokk, yeneen ñaar yi dañ ko def réserve opposition ak majorité. Patrice Talon kon daal di joxe ab recommandation altine gi ñu génn, mooy liggéey bi nañu ko saytuwaat bu baax jëm ci outil technique bi. Ne ñu nag comité bi dina joxe li nga xamante ni moo di ay njeexitalu liggéeyam ci xaaju ko weeru juin gii di ñëw. Dañuy dem ca Tchad. Foofee nag réew ma wan na ginnaaw lépp loo xamante ni wàllum transition militaire la, 4 at ginnaaw transition ba tàmbali woon ci avril 2021, ginnaaw faatu ko Idriss Déby Itno, di bàyyi ci ki nekk président jamono ji. Jamono jooje nag Mahamat Déby kon moom lañ tànnoon mu nekk chef de l'État, armée bi moo ko tànnoon. Ñu ànd ceeg Awa Mbaye.
Ak résultat ndégandiku yi jëm ci élection sénatoriale yi démb ci talaata ji, tey Tchad mën nañu jàpp ni mi ngi dugg ci beneen dund bu bees gannaaw bu mu toogee ab diir bu yàgg ci transition bi. Parti bu Mahamat Déby moo jël ngañaay li jëm ci élection yi gannaaw bu mu jëlee 40 siège ak juróom ca 46 ya fa nekkoon. Daanaka réew ma nag ñëpp participer, ndax 100 boo jël 99 dem nañu woote ji. Bu ñu sukkandikoo kon ci APA News, nee na juróomeelu constitution bi ci taarixu réewum Tchad day fësal nguur goo xamante ne la kenn moo ko jiite waaye ñëpp a ko bokk. Lii sax moo juróon élection présidentielle yi ci mai 2024, ndax ci élection boobu général bi nga xamante ne léegi maréchal la di Mahamat Idriss Déby, ci 100 boo jël 61 moom la ñu woteel. Ka mu doon jonganteel, 100 boo jël 16 moom la ñu woteel, waaye dafa nangu résultat yi. Ñu fàttali ne kon transition baa ngi doore woon ci atum 2021 gannaaw kon ba Idriss Déby faatoo, mooy bàyyi njiitu réew mi mu bees mi. Moom Idriss Déby dañu ko faatoon gannaaw 30 at bi mu nekk ci pouvoir ba.
Awa Mbaye. Dem ba Somalie. Foofu nag 20 nit yu bokk ci groupe islamiste bi les Chebab ñoom la ñu faat gannaaw congu guñ fa amal. Gouvernement bi moo ko xamle.
Ñoo ko xamle nit ki démb ci talaata ji. Gouvernement bu Somalie nee ñu nag ñoom ñu faat ñu ngi bokk ci groupe islamiste radical Chebab. Ci ab opération bu armée bi la ñu leen faatee. Chebab bi nag ànd ak Al-Qaïda di xeex gouvernement bu Somalie 15 at mi ngi nii. Li ñu bëgg mooy daal di fa instauré loi islamique ci réew moomee di Somalie. El Hadj Ndiogo.
Jaajëf soxna Fama.
RFM Sport.
Ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Football lañ koy tàmbalee ak mbirum ndaw bi di Idrissa Gueye di toj France jamono ji.
Moom ni nga ko tàggatee ca Déni Biram Ndaw ca Génération Foot, foofa la nekkoon di lakk caax yi, nu coppatee ko foofu yóbbu ko ca bitim réew. Waaye bu mu fa yeggee ba léegi daal, gaaña foofa gis nañu ni gone la gu nu am yaakaar ci moom, ndax mate na lañu koy doyee te mi ngi soog a teew foofa. Youssouf Bodian jot naa sëgg ci mbiram.
Champion d'Afrique ci moins de 17 ans yi, Idrissa Gueye daal di fës lool ci mondial bi, rawatina ak triplé bi mu dugaloon suñu diggante ak Pologne. Attaquant bi nekkoon Génération Foot ci ginnaaw sa daal di am gaañu gaañu bu graaw, moo tax performance yi mu am jamono yi ca Metz daal di bett président Mbour Académie di fa ñu formé Idrissa Gueye. Ibrahima John lay wuyoo.
Surprise la pour ñun tamit, franchement parler, ndax blessure bi mu nekkoon, je ne m'attendais pas à ça, mais suñu borom moom toujours rek lépp lu mënta am rek da siy dugal loxo. Yàlla dogal vraiment mu def une prestation boo xamante ni tout le monde sportif gis nañ ne xale bi am na si niveau boo xamante ni toll na si. Liggéey boobu nag, bon, je pense que fi mu jot a jaar la GF moment bi mu fay jógee mu ngi woon si tempo bi. Yàlla dogal blessure boobu ñëw, mu am nu mu def si moom. Satisfaction totale la ni nga xamante ni démarré na ko championnat en France. Di ko si ñaanal rek, yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu am si loo xamante ni kawe na sunu njort.
Mu dem Metz ci mercato bi passé, Idrissa Gueye daal di dugal ñetti but ci juróom-ñaari match. Joueur bu am solo la ci effectif bi, suñu sukkandikoo ci entraîneur bi di Stéphane Le Mignan.
Dama jàpp ne am nañu profil boo xam ne bu baax la si effectif bi, te sax mbégte la ba mu dugalee. Ku dëgër mental la, naam sax nekkagul bu baax a baax ci rythme bi. Ñu jël nag taxawaay bi ngir dal di ko lancé, mu dal di nag tontu ni mu waree. Naam sax am na yoo xam ne war nañ ko ñangalaat ci jeu bi. Xale la bu am mental, bu am personnalité, donc am na lu ne ngir nekk sportif de haut niveau.
Toll ci 18 at, Idrissa Gueye am 1 mètre 85, di jouer ak ñaari tànk yi, mën tamit mbëkk lool, ba tax na entraîneur am ca Metz di ko méngale ak Olivier Giroud.
Youssouf Bodian def sa foofule ca France, wéy di wax wàllum football ak tamit basket pour jeexal.
France googa dañuy amal tey jii seen quart de finale ya. Bokk na ca jongante bi gën a fës, Paris Saint-Germain mi nekk ca championnat ba jiitu fa jiitu bu dëgër, moo dem fekki gën a équipe su ndaw gu nu duppee Saint-Brieuc. Gaaña foofa ña ngay waaj bu baax a baax ak daal teg seen ay matukaay ne la ñu bëgg mooy daaneel ko, moom Paris Saint-Germain nga xam ne daanaka 10 match ak 6 ngi nii kenn mënu su ko daan foofa ca réewu France. Ca réewu Espagne, gannaaw Barça démb ba mu témboo ak waa Atlético de Madrid, ku ne am nga ñeent sa kanam morom. Tey Real mooy joué demi-finale beneen bi, diggante ak waa Real Sociedad lay doon. Leipzig dina laale itam ca Allemagne ak waa Wolfsburg. Ci Angleterre ñoom dinañu nekk seen 27eelu journée ne Arsenal moo dee fekki Nottingham Forest, Brentford dalal Everton bu Gana Gueye. City moom dafa dem fekkee Tottenham bu Matar Sarr. Liverpool mi jiitu dalal équipe bu Newcastle. Basket ak Coupe Saint-Michel des ko jee amal tey jii mu jëm si quart de finale yi. Nii programme nga: Duc ak waa RS Yoff danañu jongante, Guédiawaye laale ak waa Port Autonome bu Ndakaaru, Sandark dana ko booleeg waa Ville de Dakar, Mbao daje ak waa AS Douane. Alaaji Njogu, loolu mooy li gën a fës ci xabaaru tàggat yaram.
Ay bi daan na.
Ay bi daan na, waaye li ma jaaxal mooy man su ma xëy siwulee, da nga may woo, dama envoyé ay message, ay fóone, te 3 fan nga ne am na ñoo xam ne xëy si wunu, woowoo leen, waxuloo si, jëfuloo si.
Kan la ko?
Ah, yow xamuloo ko.
Déedéet, xamuloo.
Assane ngay ñëwut.
Déet waay.
Ah, Babacar dama ko jëlee, moom day dëkk daw liggéey nga ne pat.
Patron la moom.
Assane Gueye patron lan si rédaction amul patron.
Mooy tudd demande d'explication.
Dégg nga.
Wala mise à pied.
Dégg nga, Assane ñëwul ngeen demande explication. Lii tam jaay doole la lii.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Cin luy bax bay wañax moom la journal Direct News di méngaleeg Sénégal guddi yu ñu toll. Nee nañu ruq bu sedd amu ci. Malaise social baa ngi gën di law ak a yaatu. Ñaxtu yi, xultu yeeg njàmbat yi mel ni tulleeg male ci réew mi. Ay gerew ci éducation bi, ay gerew ci santé bi, boulanger yi ci réew mi di lakkkati mburu yi ñëw ak seen njàmbat doole ko ci. Ñu fekk liggéeykat yu bari yi ñu dàq ba ñu jaaxle, tumuranke tonk bay ñaxtoo fu nekk. Ndaje mi premier ministre Ousmane Sonko war a séq suba ci alxames yi ak les forces vives de la nation, journal bi mi ngi laaj ndax mënees na am yaakaar mu doon bunt buy ubbi jàmm akuk dal ci jalt-jalt yi am ci réew mi. Njiit réew mi fi woon di Abdoulaye Wade, parti bi di Parti démocratique Sénégal, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne seen nopp ak seen pat ak cell gi ñu may ci tolluwaay réew mi dafa jaaxal ñu bari. Ne ba fi mu nekk nii kenn déggu leen ñuy yàbbe ci situation sociale bu réew mi. Parti Abdoulaye Wade bi mu di Parti démocratique Sénégal, Le Quotidien ne nañu def na ay weer ba ñu leen gëjee dégg ñu wax ci réew mi. Njiit.
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, journal Tribune xëy na di ñu limal ay mbir ñu fi digge woon te ba léegi furas dali xëddeen, dara lañ ci defagul. Journal bi mi ngi ñuy wax ne Diomaye ak Sonko ñoo fi ne woon danañu séparer justice bi exécutif bi, ba léegi amagul. Fonds politique yi ñoo ne woon danañ ko fi jële, ba léegi amagul. Ak ngóor jigéen ñoo ne woon danañ ko criminaliser ci réew mi, ba léegi loolee amagul. Ba ñu ne fee dañuy jële ci réew mi ay jeunes yóbbu leen Espagne ngir ñu dem bàyyi toole espagnol yi, ña demoon déposer seeni demande toll ci ay junni junni doomi aadama. Li ñuy bari bari, journal Tribune nee nañu 370, mu di 370 personnes la ñu ci jël. Ñu jël journal Le Témoin, xooli laaj bi mu xëy samp ci xëtamu njëkk. Laaj bi mooy Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, coowal reddition des comptes li ñu fi yëkkati, ndax danañu ci dem ba jeex? Point Actu moom li muy laaj moo di est-ce que ñoom ñaar ñooñe di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dinañu moytu li dal Abdoulaye Wade dal Macky Sall, mu di jiitem réew ba jóge fi ñuy dégg ne sax njaboot ñoo ngi amlante ak yoon, ndax gis nañu ko ci Karim Wade, tey ñoo ngi koy dégg ci Amadou Sall di doom ci Macky Sall. Réquisitoire bu parquet financier bi tax ñuy ragal Amadou Sall amlante ak pôle judiciaire financier bi, journal Libération xëy ne dañu leeral la nekk ci réquisitoire ba. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, lépp mi ngi bokk ci rapport CENTIF bi wax ci 125 milliards yi ñuy wax ci réew mi. Ci loolu yéenekaay bi nee nañu am na ci lu toll ci 10 nit ak x yu parquet financier bi visé ci réquisitoire am. Ci ñoom Bokar Mamadou Daf mi jiite woon semi, moom rek la ñu sàkku ñu def ko ci contrôle judiciaire, ne bu ko weesoo ña ci des ñëpp, Libération nee nañu ak mandat dépôt le procureur bi sàkku ci ñoom. Doomi Macky Sall ji di Amadou Sall, journal Libération mi ngi ñuy xamal ne benn procuration ak histoire virement bu 10 milliards ci compte bu Wood Rose Investissement ubbi ci NCA mooy li ko dugal ci yëf yi. Bàyyi Amadou Sall di Macky Sall, Vox Populi mi ngi ñuy yeggee tontu li mu tontu président bu États-Unis di Donald Trump ci li mu tëye loxoom ci ndimbal li am réewum Amérique daan baaxee lenn ci réewi Afrique yi. La si ne kay niw ci xëtamu njëkk, Macky Sall nee na Donald Trump Afrique weesu na fu muy tàllale loxoom ngir di sàkku ndimbal ci réewi tubaab bi. Tontu du forox la wolof yi wax. Source A xëy nañu tontu ak di yamale député bu Pastef bi di Amadou Ba. Ubbil yéenekaay bi. Li waral wax ji mooy Source A dañoo bindoon démb ne am na benn cabinet médical bu ñu jël ngir mu war a dem ci Assemblée nationale defal leen ay consultation médicale, xoolal leen seen wér-gu-yaram, muy député yi di personnel Assemblée nationale. Moom député bi di Amadou Ba bu Pastef dem ca page Facebook am weddi xibaar bi ba noppi nag teg ci xas waa Source A ñu joxe xibaar bi. Moo waral yéenekaay bi moom it indil ko note de service bi mu sukkandiku jëlee ci xibaar bi ba tax mu bind ko, boole ceeg nag di ko wax boppam moom député Amadou Ba bu Pastef. Répondeur automatique bu Pastef li ko yéenekaay bi tudde, ba jàpp ne Amadou Ba mooy nit koo xam ne du wax mukk lu mu xam, nit koo xam ne li mu bëgg di ko jëm saa su nekk mooy di wax média yi ak journaliste yi li ñu war a wax. Ci jamono jooju ñu wax ci Source A mi xëy di ñu wax lu jara bàyyi xel, mu di mbir mu am ci réew mi te neexut a gëm. Ubbil journal bi, mi ngi ñuy xamal ne ci jamono ji ñuy waxee waxi New Deal technologie bay wax waxi junni milliards ak yu teg luñ ca war a dugal, ci jamono jooju moustiquaire imprégné mu di sànke yu ñu nàndal amatuñu ci réew mi.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy jafe-jafe yi ci université ak grève bi SAES di amal jamono ji. Lu ci pexe ngir waxtaan li ñu mel nag, daañu ci ànd ak David Célestin Faye, moo jiite SAES di syndicat bi ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yu kaw yi. Monsieur Faye, ñu ngi lay nuyu.
Oui, ñoo ngi leen di fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak professeur Abdou Salam Sall, nekkoon fi recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di nuyu sama secrétaire général.
Jërëjëf. Moom sax la ñuy tàmbalee, David Célestin Faye. Yéen waa SAES, boobaak léegi yéen a ngi yëngu, nekk jamono ji si seen ñaareelu plan d'action ak 3 fan grève yi jeex tey jii. Démb ministre bi Abdourahmane Diouf dalal na leen, waaye juboo amul, ndaxte jëlul benn engagement, surtout lu jëm ci wàllum poñ bi leen gën a soxal, di maanaam pension ñi ngi jàngalekat yi génn àdduna, seen i njaboot ñi koy jox seen i pension. Loolu da ngeen gis ne yéen c'est non négociable, maanaam da ngeen ci dellu gannaaw tey jii ak situation boobu, lu ciy pexe?
Waaw, jërëjëf. Waaw, démb ministre bi dalal nañu ginnaaw bu mu toogee lu mat 3 weer toogul ak ñun. Ñun gis ne itam toogaay boobu daal amul dara lu ñu fa jëlee lu bees, parce que jël fa benn engagement. Lépp nee na ay premier ministre ak xawma ñeneen ñoo koy résoudre. Ñun gis ni daal question bi ñoo ngi ci def dilatoire, maanaam mbir mi ñoo ko taral, parce que ñun enseignants yi def nañ li ñu waroon def, parce que li mbir bi mbir mi amee, enseignants yi dañuy nangu woon ñu yokk seen cotisation. Gouvernement bi jëloon modifié loi 81 52 sur les retraites, ñu nangu woon yokk li ñuy liggéey. Comme gouvernement moo soxla woon ay enseignants, amul woon lu mu leen di fayee, ñu ne ah léegi mën nañu yokk lu ñuy liggéey, mais bu leen ñu fay léegi, xaaral ba ñu dem retraite. Ñu modifié loi 81 59, ñu def loi de 2019 pour ñu loolu mën a am. Jëlaat beneen décret encore pour que nit kuy dem retraite nga am li nga war a am. Mais yoon defe ni itam am na beneen loi bi nga xam ne mun ku génn àddina dañu war a jox Njaboot bi xaaju pension. Loolu du enseignant yi kese, fonctionnaire yëpp ñu nekk Fonds national de retraite bi nga xam ne fu ku ñu daggal retraite ci public bi, en tout cas foofu lañ koy def. Waaye ñu seet ni ku génn àddina duñ ko jox retraite. Boobu léegi ñoo ngi ciy wax, depuis 2020 lañ ci commencé wax, 2023 ñu am ci protocole d'accord ak gouvernement bi, 2024 février ñu am ci décret bu ñu signé conseil des ministres. Ñu dafa réer, mu xaw ñu jaaxal lool. Gouvernement bi fi nekkat mun di ko dugalaat. Boobu ba léegi 10 mois ñoo ngi xaar, lu nekk def nañ ko, waaye de mënul génn. Décret boobu mënul génn. Ñu xam ni vraiment mbir mi ñaaw na ci Sénégal. Ñi nga xam ne liggéey nañu ba génn àddina, ñu war a jox seen njaboot xaaju pension ni ko yoon waxee, ñu téye ko. Donc loolu daal.
Mais lan moo waral yéen tey jii ngeen tenir si point boobu ne du ngeen ci dellu gannaaw benn yoon? Point la boo xam te ne c'est non négociable, maanaam du ngeen ci dellu gannaaw ci waxtaan. Lan moo tax poñ boobu soxoon leen trop?
Mais question droit la, parce que nit mënul nangu liggéey ba génn àddina di cotise, ñu koy daggal lañ ko njaboot bi jox njabootam. Kan moo fiy nangu di denc xaalisam banque, mu dem ba soxla ko, banque mu ni amul xaalis? Kan moo ko mën nangu si ñun? Situation bu ñu nekk, Sénégal bu ci nekk dina ko bañ, parce que du yoon nga liggéey ba génn àddina, ñu lay daggal sa ay salaire, ñu war ko jox si njaboot, ñu téye ko. Loolu du dëgg, du yoon, te dañ ko war a wax. Te boobu ba léegi dañ koy wax, dafa mel ni dégluwuñu. Donc vraiment ñun ñaanuñu kenn dara, ñaanuñu xaalis bu ñu moomul. Dañu ne nañoo delloo li ñu xam ne ñoo ko moom, ñoo ko cotiser. Loolu daal vraiment suñuy waxante dëgg, loolu mënuñu, parce que depuis 10 mois ñoo ngi wax SAES, kenn nanguñu déglu. Mais ma mbir mi ma wax ni di question dignité la, duñ ci dellu ginnaaw. Parce que itam ñoo ngi ne enseignants yi nañu reyante, nañuy rey seen bopp, année yi ñu rattrapé ko. Mais ku ci dee itam génn ci àddina, mais kenn seen njaboot kenn du ko toppatoo. Te ah, nit ki génn àddina, yeneen fonctionnaire yëpp ku ci génn àddina ñu jox pension normalement sa njaboot. Ndax duñ ko defal enseignant? Xanaa bokkul ci dëkk bi. Loolu du dëgg, du yoon, parce que fu ñu toll nii information yëpp am nañ ko, muy premier ministre, muy président, ñëpp jot nañ information yi, données yëpp am nañ ko. Donc mbir mi daal, décret bi te sax version bi dañ ko pare nañ ci stabiliser depuis le mois de décembre. Dañ ko waroon signé 18 décembre ci li ñu waxoon, mais tey ñoo ngi février. Bi ñu ko dugalee conseil des ministres ba ñu adopté ko, c'était le 28 février 2024. Le 28 février 2025 mu ngi jot. Boobu ba léegi SAES mu ngi wax lu mat at. Xam nga xaar nañu, te boobu enseignant am na ñuy génn àddina, seen njaboot di xaar. Léegi nu ñu war, dañu war a toog xaar jël. Mais gis nañ fi am ñoo xam ne.
Comme que neen dafa réeroon ba léegi feeñul kon.
Décret bi, man ma gëm ne Sénégal moo réer, moo gën a yomb gi ma gëm ne décret bi réer. Décret bu jaar conseil des ministres mënul réer, mënul am, parce que décret bi ak loi d'amnistie ñoo bokkoon même conseil des ministres. Su doon loi d'amnistie bi réerul. Loi d'amnistie ak décret bi ñoom ñaar ñoo nekkoon conseil des ministres. Loi bi réerul fenn, gis nañ décret bi, gis nañu ko. Même su réeree, ñun dépassé nañu mbirum réer boobu noonu. Jël nañu engagement, daañu ko dugal, mais lu tax mënuñu ko dugal? Donc mbir mi loolu vraiment suñu am na ñi nga xam ne yor nañ seen fonds commun fii, dañ ci wax dara te ñoo ngi koy fayeeku. Am na ñi nga xam ne ñoo ngi indemnisé fan yi nii, dañ ci wax dara, waxuñ ci dara. Donc bu question xaalis amul ci déew mi, question li nga xam ne dañ ko dagg ci ay salaire nit bu ñuy dund. Wallaay dee nañu, génn nañu àddina, ngir Yàlla seen njaboot ña ngi ko jox. Te loolu duñ ci ñaan kenn de, duñ ci ñaan kenn, daañ ko xeex ba mu mat sëkk, parce que question droit la, te dëkk ku ci am sa droit da nga koy xeex.
Ah, monsieur Faye, nañ ñëwaat ak yow, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan bi. Laata dañuy ànd ak professeur Abdou Salam Sall. Professeur, noo gisee coow li am jamono ji ci université yi, rawatina mbirum pension bi, ñi nga xam te ne ñoo génn àdduna ak décret bi ñu wax ne dafa réer? Gis nañ waxtaan am na, mais ba léegi poñ boobu jubóo amugu ci diggante nguur gi ak jàngalekat yi bokk ci SAES.
Waaw, mbiru pension retraite yi pour sunu ay dawlu yi, pour seen njaboot, kooku warul woon sax nekk benn minute ci jafe-jafe ci ay nit ñu bugg waxtaan, ay nit ñu bugg tabaxandoo. Maa ngi yaakaar ne premier ministre bi xëy na nu mu ko briefé woon moo baaxul, mais léegi yëpp leer na d'après nu ko secrétaire général bi waxee. Et que man de su ma doon moom suba, même su fekkee ne centrale syndicale yi laay dajeel, dinaa annoncé que problème mu SAES sa gannaaw suba sa daan ko régler balaa semaine bi jeex. Léegi nag mu des ñuy rafetlu lu nguur gi wax ne léegi dina liggéey ak daara yu kawe yi pour jéem a innover ak jéem a ubbi koomu dëkk bi. Su fekkee ne nguur gi dëggu na ci loolu, nguur gi dafa war a samp ñeenti kuréel yoo xam ne fépp dañ fay daje di waxtaan.
Muy ñoom ci seen bopp ci public bi, muy waa privé bi, muy académique bi, mooy ñun, ak société civile. Ñeenti kuréel yooyu lépp dañ ko war a waxtaanee ci ñeenti kuréel yooyu. Duñ wax ne yëpp même poids bi la composante bu nekk di am, mais ku nekk di nga ci am cër. Léegi loolu suñ ko defee, pour que daara yu kawe yi teey, d'abord il faut respecter le droit, mooy li gars yi ñaxtu. Léegi dañ war a koomu daara yu kawe yi lan war a seet koom bi. Xam nga, bindoon naa benn chapitre livre ma bindoon sur la gouvernance universitaire. Dafa wone woon ne koom bi, suñu koom bi, li ci nguur gi joxe dafa ëpp, dafa ëpp, c'est-à-dire dafa bëri par rapport ak koom bi, doyul sax, mais dafa bëri.
Li ñu def ci université yi, rien que bourse yi étudiants yi rek, ñuy wax ay 80 milliards yoo xam ne at mu ne ñu génne ko pour bourse pour ay étudiants. Loolu nekk na loo xam te ne quand même da nga day jaaxal sax ne réew mel Sénégal nan la mën a joxe 80 milliards ci bourse.
Waaw, loolu dinaa ci egsi léegi. Xam nga, budget université yi, comme université yi dañ autonome, dañ war a fexe ba nguur gi di joxe lépp lu mu mën ci budget bi. Waaye aussi du suñuy wax fonds public yi, du nguur, du gouvernement bi rek. Xam nga, mairie Dakar, man yàgg naa sonn pour que mairie Dakar jox xaalis bu bëri université Dakar, parce que lu université Dakar di dugal ci koomu mairie Dakar war na koo bàyyi xel. Ñaareel bi mooy université yi seen bopp dañ am koom bu ñuy produire. Koom boobu mën nañ ko yokk. Soo xoolee Dakar, ñu ngi góorgóorlu sax ci fonction formation yi yeeg yooyu, formation payante yi, waaye patrimoine université Dakar, patrimoine foncier am, rentabilisé guñ ko.
Maanaam terrain yeeg kër yi mu moom.
Dakar rek, université Dakar rek am na plus de 16 villas biir Fann Résidence. Villa bu nekk ëpp na 1000 mètres carrés. Donc xam nga kooku am na loo war a def.
Comme la kay, comme la comme dëgg la.
Ñetteel bi mooy Ndiogou, man sama xarit nga bu baax, waaye gisaguma sa tur ci joxe ci fondation bi.
Fondation UCAD.
UCAD bi gisaguma ko. Te société bi dafa war a dugal loxoom ci financement société, ci université yi. Su fekkee société bi gëm na ne loolu mooy ëllëgam, il faut mu dugal ci loxoom. Ku nekk su ci defee as tuut dina mën a avancer. Ñeenteel bi nag mooy environnement bancaire bi, il faut ñu xuus ci bu baax. Léegi léegi yaa ngi wax ne 80 milliards la ñuy joxe ci bourse ak aide. Mais 80 milliards yooyu suñ ko joxee day suux, dootul ñëwaat, alors que suñu tegee benn système de crédit aux étudiants, dina dem poñ boo xam ne li ñeneen ñi di cotiser moom ngay jox ñi pour que ñu mën a avancer. Il faut que daal ñu xool naka la ñuy demee ci kanam ci réew bi. Man gëm naa ne mën nañ am ay consensus yu mag ci daara yu kawe yi. Il faut ñu am consensus yu mag, mais loolu waxtaan ak xel ak xalaat moo koy indi.
Ah professeur, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, nañ ñëwaat.
Non, waxoon naa la ne bind naa livre sur la gouvernance universitaire.
Exactement.
Sama objectif moo doon nit ñi werante ci, xuloo ci, waxtaan ci. Mais dëkk boo xam ne amul waxtaan, amul débat, amul dara.
Ndey nu wax.
Man gëmuma ay commission yooyu nga tëju sa ak ñenn ngeen bind dara, dafa ne ñëpp daan ko appliquer, ñëpp daan ci
Léegi professeur, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañu àndaat ak SG David Célestin Faye. Monsieur Faye, lu weesu wàllu pension retraite yi, gis nañ tamit ne université yi yëngu na. Li ko waral mooy li ci bëri ay chantier yoo xam te ne nguur gi da ko fa tàmbali ci université yu bëri yeggul, enseignants yi di koy ñaxtu, naka noonu tam ñii di ndongo yi, di étudiants yi seen bopp, mu jur sax jafe-jafe fan yi yëpp ci université yi. Est-ce que loolu du nag nekk loo xam te ni situation bu nar a gën a compliqué coow li nga xam te ne am na ci université yi?
Waaw, loolu dëgg la, parce que université yi, foog naa ne ñu bare xamuñu ne xëy na année 2023-24 ba léegi jeexul. Ñu ñoo ngi ci second semestre bi 2023-24. Waxuma sax 24-25 tàmbali. Ñi am bac mois de juillet.
Commencé guñ ba léegi, jàngaguñ.
Dañu jàng parce que ñi fi nekk foog ñu pare. Ndax li mu enseignants yi doyul. Chantier yi ñu depuis 10 ans parewul. Budget yi doyul. Pourtant boobu ba léegi ñoo ngi koy wax. Li ñu waroon suñ ko defoon fi y a 10 ans, dañu fekk mbir mi fii. SAES yàgg na wax Ñu pare chantier, dem leen Sine Saloum, ngeen xool ni mu fa mel. Chantier ba léegi mënuñu ko livrer. Tëj nañ Sine Saloum 3 mois, octobre ba décembre, kii janvier la ñu ubbi. Malgré tout kii chantier parewul. Ziguinchor, Bambey, foo leen dem parewul. Te étudiants yaa ngi fi, ñu bëgg année bi mënul nekk. Ministère bi jëloon na fi séminaire, defoon na benn séminaire fii bi mu ñëwee pour année académique bi. Mu wax annoncé ay mesures yu bare, mais benn mesure yooyu defuñu ko, donc appliqué wuñu ko.
Stabilisation de l'année universitaire lañ ko tuddee woon. Comment faire pour stabiliser ko, année yi di bañ a fekkanteeti?
Mënul am, parce que li gis ngeen fii ba gis nga ñi am bac 2000 juillet 2024 bi, am na ñi nga xam que gën koo teel avril lay nekk commencé. Te ñu commencé avril, ñu amaat bac 2025 ñëw. Léegi ñoom ñooy def ak ñoom, parce que doo recruter enseignant.
Ñoom ñi ngi doon wax dans un délai de 3 ans, loolu mën nañ ko parvenir, dinañ yegg foofu noonu, loolu am 3 at. Loolu la ñu waxoon, mais avec à ce rythme là, est-ce que loolu dina nekkati?
Waaw, mais mënul nekk. La réalité mënul nekk, mënul nekk. Boole ci nekk nga foog ne ñi fi nekk ak lim bu néew bu fi nekk, ñi fi nekk ñooy rey seen bopp pour àggale ko. Te suñu rey seen bopp, duñ seen waajur, seen njaboot du ci jot. Donc loolu mënul am. Suñu waxante dëgg mooy que mbirum enseignement supérieur, crise bi yàgg na fi am. Parce que li ñu ci waroon def boobu ba léegi defuñu ko ci. Noo mën a gis chantier pendant 10 ans? Borom kër sax soo doon tabax deux chambres salon sax, 10 ans pare ci gouvernement mënu ko pare. 10 ans mënuñu ko pare. Mais y a un problème. Donc vraiment ñun wax dañuy wax ba sonn, suñuy wax dañuy foog ne ñun la, mais alors que mbirum chantier, soo leen xool protocole d'accord SAES yi ak li ñuy laaj. Chantier yi, recrutement yi, budget, yàgg nañ ko wax, mais dañu ci dégluwul.
Ah, léegi suba premier ministre woote na ndaje diggante syndicat yi, nguur gi ak patronat bi. Yéen en tant que kuréelu syndicat, ndax am ngeen yaakaar ci ne seeni tawat daañu ko fa jàmbat et que di ngeen am solution ci crise bi am ci université yi?
Waaw, ñun daal bi ñu demee gis ministre bi dem enseignement supérieur, daf ñu jàllale ci premier ministre, parce que moom wax na ni mënu ci dara mbir yooyu. Mais ñu xam ne y a des questions sectorielles, du premier ministre moo koy résoudre, ministre moo ko war a résoudre. Mais man tous les chemins mènent au premier
Mais ministre tamit, premier ministre mooy kilifaam tam.
Waaw, mooy kilifa, mais y a des questions sectorielles yi nga xam ne c'est l'enseignement supérieur. Waaye premier ministre itam, mais wàllu décret bi moom, suñu décret bi pare na, ñoom dem ñun moom recevoir nañu le 13 décembre. Te bi ñu recevoir SGG gouvernement muy Lo, ministre Lo. Daf ñu waxoon 18 décembre daañu ko signé, Alamine Lo. 18 décembre dañu waxoon daañu ko signé, mais defuñu ko. 2 mois muy na ñuy xaar. Donc fu mu toll, li may wax sànq, moom laay waxaat. Toutes les questions, ministre bi, muy ministre bi, muy premier ministre bi, muy président bi, ñooñu am nañu information université yi. Lu ñuy xaar mooy jëf. Te ndaje boobu rencontre générale ak ñëpp ci biir. Ñun rencontre boobu xamuñu lu fay génn, parce que rencontre bi da ngay boole ñëpp ci poñ yi bare yëpp, c'est des questions générales, alors que ñun y a des questions spécifiques yi nga xam ne dañ ko résoudre nu mu gën a gaawee, parce que mënatuñu xaar ndax xale yi seen année pare. Lu ñuy gën di xaar, année bi gën a metti, parce que amatuñu temps. Dañu xam ne lu ñuy gën a xaar muy gën a metti. Donc vraiment loolu daal, ndaje bi baax na, ñu wax baax na, mais jëf la ñuy xaar ci poñ yi. Mais parce que yàgg nañu annoncé ay mesures, mais université boobu ba léegi ñoo ngi xaar. Mesures yi bari nañu annoncé, mais ñun fu mu toll amatuñu temps. Xale yi ni ñu def ak ñoom?
Jërëjëf.
Donc vraiment daal métti na daal.
Jërëjëf monsieur Faye, David Célestin Faye, secrétaire général bu SAED, ñu lay sant lay gërëm. Daaneel ak professeur Abdou Salam Sall. Dégg nga problème yi, boo xoolee dafa mel ni li nga doon wax problème mu xaalis la, problème yëpp université yi, infrastructure yeggul, bourse yeeg yooyu yëpp yëpp, ça revient li nga doon wax sànq, maanaam wàllum koppar yi. Est-ce que mbir moomu, proposition yi nga joxe ci wàllum université yi, seen patrimoine nag ak nu ñuy wutee xaalis, ñu daal di koy doxal, su ko defee ay jafe-jafe dina wàññeeku ci njàng mu kaw mi ci Sénégal?
Wala gudd foofu la ñuy dem, parce que naam sax daara yu kawe yi commencé nañ ko, mais il faut ñu gën a xóotal. Il faut que société bi yëpp xam daara yu kawe yi nu muy fonctionner, ba ñëpp jàpp ci ñu mën a avancer.
Ñu bañ ko def rek affaire nguur gi, xam ne nguur gi tamit mënul lépp, jéem a xool partenariat public privé ak tamit ñëpp, communauté bi ci boppam, la communauté ci boppam, askan wi dugal seen loxo, xam ne mbir mi seen mbir la, dugal ci seen loxo, dugal seen koppar.
Yëpp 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 ci biir lay doon, mais damay yaakaar rek, damay souhaiter que mbiru daara yu kawe yi ci affaire pension yi daal day réglé wu bu gën a gaaw. Parce que ci affaire bi, ñun ñi nga xam ne ci touche bi lañ nekk, daf ñuy jaaxal, daf ñuy xaw a ëlëb, parce que loo xam ne même soo ko defee da ngay économiser ci xaalis bi ngay joxe. Nga bañ ko def, loolu nag daf may yéem tuuti.
Te nguur gi tamit, ñi fi taxaw yi, il faut ñu bàyyi xel ne daara yu kawe yi jàpp nañ bu baax a baax a baax pour que ñoom tam ñu nekk fii. Donc daal dañ góorgóorlu rek, régler affaire yi te créer synergie bi ci leeral doxalin yi, ci yaatal mbir yi. Incha Allah daan ci génn, parce que ñu ngi wone ñoom ñu ngi temps yi kontaan ci jumtukaayu xarala yi, xale yi seen xel màcc na ci. Waaye nañ fàttaliku ne nit ñi dañ def ay effort yu mag a mag a mag pour que loolu am. Donc nañ continuer effort boobu ay ñu continuer liggéey, incha Allah daan ci génn.
Jërëjëf professeur, ñi la sant lay gërëm. Mu nekkoon professeur Abdou Salam Sall, ne woon fii recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ñu koy jaajëfal bu baax ci waxtaan wi. Naka noonu tam Abdou David Célestin Faye, nekk secrétaire général bu SAES, di syndicat bi mb daara yi nekk ci kaw yi. Ñoom tey jii ñu jeexal seen 3 fanu grève. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne moom tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kaderlo Abdou Khad ci machine bi, production Aliou Ba ak Amady Ndiaye. Ñi ngërëm bu baax chef d'édition Mama Kane. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.